Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayme, bu ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta luqmaana al xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju ak mboolem daara yi ñuy teewlu. Waa mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taalim, te mooy institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, di daara internat yi waa Xikma taxawal ci Thiès ak ci Touba, ñoo leen di may xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk, ñu jàngalal la ko, yaral la ko yarub taalibe, moo xam góor la wala jigéen, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amat solo, tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasul, jaar ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa hafisahullah wa raxami ko fi nekkal te mat ko sëkk, te mooy xikma bu tolloo ak jamono, te mooy bayit wi nga xam ne ni sëriñ bi joxe na ko ndigal tey, te ñun taalibe yi nga xam ne ni yaakaaruñu luru Sëriñ Tuubaa, ñu war koo jëfee sunu diirub dund. Ndax loolu kat mooy firndeel ak murit. Ak murit la Sëñ Abdou Lahad waxoon, koo xam ne ni ba nga ko jàppagut waxuñu la murit, te boo ko bàyyee dootuñu la wax murit, bu ñu lay wax murit moo tax. Waaye lay tax nga doon murit nag mooy bu sëriñ murit yi diglee nga jëfee. Kon képp ku dib taalibe, lii moom force la ci yow. Waaye képp ku dib jullit it te nangu ak laabiire itam, mën nga koo jariñoo, ndax Sëñ Tuubaa léppam njariñ la te daraam du lor. Te yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne alxikmatu daalatul mu'min aynama wajadaha axadaha. Lu baax ab jullit ko moom, fu mu ko fekk rek na jël. Mbokk yi, bayit wi sëriñ bi digle te mooy ku xëy ci nun ku nekk gën ngaa néew na nga ko wax ñetti yoon, bu ngoonee nga wax ko ñetti yoon, te mooy bayit wi Sëñ Tuubaa ne: man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa daaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Waxit wi de wax lépp tawxiid la. Képp ku njortu ne kurut Yàlla dana jariñe mbaa muy lore, yow de sa àdduna ak sa alaxira léppay metti. Waaw, lépp coono lay doon ak i lor. Yàlla na ci Yàlla musal. Te loolu bu ñu demee ci Alquran, suñu Borom tabaaraka wa taala dañuy fekk mu ñuy wax ne danañ leen nattu ci ay mbir yu bari, waaye lam ca jiital mooy tiitaange. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi, doog caa teg wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa samaraat. Loolu lépp koo gis da nga xam ni ñoo ngi koy dund ci jamono ji. Te yonent bi neen li kulli daa in dawaa, tawat ju ne am na saafara, natt bu ne itam am na lu koy teggi ak lu koy woyofal. Kon nag ki fi nekkal Serigne Touba di koo xam ne nii lu mu wax ñun amuñ ci benn nattable ne Sëriñ Touba ko wax, te waxi Sëriñ Touba amuñ nattable ne waxi yonent bi la. Lu yonent bi wax it sunu Borom tabaaraka wa taala moo ko wax. Kon ñun sunu xol ak sunu xel leer na ci naññ. Kon nag tiitaange ji waa jamono nekkee, nga xam ne Yàlla moo ko teg mu dem nattu, ku ci bëgg a mucc da ngay vacciné wu ci vaccin Cheikh Mouhamadou Mountakha bi di bayit wii. Ku xëy ku nekk dee ko wax. Te it tubaab yi jaaxle nañ lool, dem nañ ba xamatuñu lu ñuy def. Te ku leen topp nag ak seen xam-xam science yi, da nga dem ba ñàkk sa tawhiid te doo ko yëg. Te Sëñ Abdou Lahad de waxoon na ne Sëñ Tuubaa waxoon na leen ne yéen de ku leen bëgg a génnee fa Yàlla, na ngeen ci delloo seen bopp fa saase te bu leen ko wàcc. Kon nag loolu la Sëñ Muntaxa feddali. Loolu it wax yi nu sëriñ bi la, yàgg na ko wax ci ay bayit yu bari: lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawatu amriya ila rabbi sama. Mosuma ragal lori mbindeef Gannaaw bu ma wakiilee samay mbir Yàlla. Bayit ba mu waxit ca xaaloo leer kan mooy walastu axsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yooni ni wayun jini. Ragaluma mbindeef, yaakaaruma mbindeef, Yàlla rek moom laay ragal ak yaakaar, ndax moomay jariñ ak musal. Kon nag loolee ci la ñuy sëriñ bi bëgg a delloo. Kon nañ ca dellu te farlu ci te góorgóorlu ci itam bu baax a baax. Ab jullit dafa am marji, maanaam dafa am fu mu dellu, te mooy ca boroomam. Laa malja wala manja minallahi illa ilayhi. Dellu fa Yàlla rek moo ñu ci mën a génne, waaye leneen mënuñu caa génne. Kon képp ku dib taalibe na nga koy jëfee saa boo xëyee, bu ngoonee nga di jëfee ko. La ci gën a tuuti moo ñetti yoon, bu ko xasee ëpp nag yemutut fenn, noonu la ko sëriñ bi waxee. Kon ñoo ngi sàkku képp koo xam ne nii dégg nga sunu xikma bi rek, waaye nga sàkku ci tiyaaba yi tamit yaatal ko ba yeneen jullit ak yeneen i taalibe man caa jot. Ku ko def ku nekk, Yàlla na suñu borom musal te mosal la te dindi njàqare faw ci sab xol àdduna ak àllaaxira, te may la fan wu gudd ak wér ak talak fekkee ba ñu weesu yi nga bokk ñi koy nettali. Ku ko def ku nekk maa lay ñaanal loolu, gannaaw bu ñu ko ñaanalee suñu bopp. Waaye ñaan gi ñoo ngi ciy jiital ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb Serigne Touba. Ñoo ngi wax na it mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, waa Hikmatul Yawmi ak mboolem ñuy déglu xikma bi te di ko safoo, ñoo ngi leen di woo ci bis bi ñuy waajal muy le 19 safar incha allah, bu ñu màggalee ba ci suba sa bu 3 heures jotee ci daara Hikmatul Yawmi ji ci Daaru Xuddus, gannaaw kër Serigne Souhaïbou. Jataay boobu yi nag day jataay bu ama am solo boo xam ne nii bu gisante ñun danañ saafonte ña namonte woon gisante, waaye yu am solo yi dana fa am ay waxtaan yoo xam ñun ñoo koy def ak i boroomi xam-xam. Te jataay ba sax du yàgg, 3 waxtu rek incha allah lay am. Gone yi Hikmatul Yawmi danañ fa jàng alquran ci wàllu tajwid, jàng fa xasiida, te lépp ñoo leen ko jàngalee ci daara ji. Waaye danañ fa leeral liggéeyub Hikmatul Yawmi ak projet yi nga xam ne ni ci la ñuy jëm ngir gën a mën a liggéeyal Serigne Touba. Kon ñoo ngi ci ñaan képp koo xam ne nii ab soppeeb Hikmatul Yawmi nga, incha allah bu ñu màggalee ba ci suba sa nga ñëw ci ndaje ma ñuy def ca daara Hikmatul Yawmi ca Daarul Xudoos, gannaaw kër Serigne Souhaïbou. Ku ci bëgg xam dara wala nga bëgg cee doon dara wala nga bëgg cee def dara wala nga bëgg ci ay leeral, nga woote ci numéro yi may bëgg a joxe, te mooy 77 593 72 55 wala 77 888 94 14, wala nga woote ci 77 633 77 56. Xikma nag day tënku, yaa koy tinki ngir jariñoo ca rajo day sekki. Moo tax mën a wuyu la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.